Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes, comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk. Bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, partager vidéo bi, like vidéo bi, di leen aimé vidéo yi. Loolu dina si am solo, dina tax contenu bi di gën a yaatu, ñu bare bari di si mën di jot, di ko mën di seetaan. Moo ngi noonu ñëw nag révélation yu ama am solo, ànd si ak Médoune Patriote, mu daal di koy def gannaaw ba nga xamee ne teg nañ loxo kii di Moustapha Diakhaté ba placé ko en garde à vue, moom ak ki nga xam ne nag moo di Adama Gaye. Ñoom ñi nag mën nañ ne li leen yóbbee mbir mi nag nekkul leen lu dul ay kaddu yoo xam ne nag ñu ngi koy yëkkati te teguñu ko fenn nag, di ko jëmale si gouvernement bi, surtout si ki nga xam ne nag moo di premier ministre Ousmane Sonko. Ñu nemmee ko si kii di Moustapha Diakhaté, muy faral di yëkkati ay kaddu yu doy waar lool te ñagas, di ko teg si jëmmam. Ñëw si ak révélation yu am solo yoo xam ne Médoune daal na koy amal. Yaa ngeen jëf, ñu teewlu.
Garde à vue bi nga xam ne def nañ ko Moustapha Jaxase wala Jaxate, nga xam ne moom lay wax Jaxase, nga xam ne wax ju ñaaw ju ne wax na ko fi Sénégalais yi, wax ju ñaaw ju ne wax na Ousmane Sonko, waaye wax ju ñaaw ju ne wax na ko fi waa Pastef, waaye wax ju ñaaw ju ne wax na ko fi même ay juge sax laa wax yoo xam ne bokkut ak ñoom gis-gis. Yéen a ngi fàttaliku atam al imaam Alioune Badara Ndao rahimahullahu tabaraka wa taala, ba Yàlla dogalee ñu tuumaal ko tuuma juree jën teg ci kawam, ja ñu tegoon ci kawam, mooy wax ne dañu ko jàpp fekk dañu ne ab terroriste la. Ñu ne lu mu nekk terroriste, ñu ne waaw, dañ ko jàpp fekk mu yor arme yu baree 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 bare, ay arme. Loolu lañ waxoon ci sar siñ ko day ñu ko defoon. Daal ne dañ koo jàpp fekk mi ngi yor ay millions dollars, millions dollars kooku boo ko xoolee ay milliards la franc CFA, ay millions dollars. Daal di ca teg na dañ koo fekk ay téléphone, dafa am même ay téléphone satellitaire yi. Téléphone satellitaire yi bu ci nekk danaa ko leeral ci yi nga xam ne moom lañ tegoon imam Ndaw, doog leen indi la ca Moustapha Diakhaté wax keroog bañ ko bàyyee. Yàlla dogal na ci tribunal ba ñu yóbbee imam Ndaw, téléphone satellitaire yi ñu waxoon ne moom la yor. Téléphone satellitaire yi mooy téléphone yoo xam ne defe naa ne Macky Sall sax amu ko, ku mel ne Bin Laden amoon na ko. Maanaam foo déggee téléphone satellitaire, li ci gën a bari doo wax ci réseau Sénégal. Am na yoo xam ne boo ko, parce que boo joo jaar réseau Sénégal dañ lay jàpp. Bu dee Bin Laden bu ko mosaan am, boo ko jéemee localiser Afghanistan wala Saoudia doo ko jàpp, parce que téléphone bi muy fi muy jaar jaaru seen téléphone yéen, beneen satellite lay jaar. Loolu mooy satellitaire, nga xam ne yow carrément man ngay wax sa soxla, mais doo ci yoo jaar ci réseau Sénégal. Bu fekkee ki nekk Sénégal, bu nekkee ka nekk Italie noonu lay demee, ka nekk France noonu lay demee. Loolu lañ waxoon ci imam Ndaw ne téléphone satellitaire la yor. Yàlla xam na ne bañ demee ci këram, téléphone bañ fekk, defe naa mooy téléphone 12 000 francs yooyu wala 15 000 yooyu, nga xam ne sax 15 000 lañ fekk ci këram. Tribunal ba téléphone 15 000 lañ fekk ci këram, ki ñu waxoon ne téléphone satellitaire. Imam Ndaw moomu, bu ngeen fàttali ko, moom lañ waxoon ne ay millions dollars lañ fekk ci këram, ay millions dollars. Imam Ndaw moomu ci tribunal ba keroog bañ koy jàpp di ko yóbbu, 28 000 francs moo nekk ci poosam. 28 000 francs lañ ko jëlal, 28 000 laa la wax, maanaam juróom-benn junni sax matu ko. Ki ñu waxoon ne ay millions dollars, nga xam ne nee naa la ay milliards francs CFA la. Yéen a ngi dégg de, imam Ndaw mi ñu waxoon dañ ko fekk mu yor ay armes, ay armes. Xam nga fetal gan lañ fekk ci fetalu tëgg yi nga xam ne baaxul, dafa yàqu. Tribunal ba fetalu tëgg moo tax suñu condamné woon ko weer. Fetalu tëgg goo xam ne amul bal, amul dara, dafa yàqu, baaxul. Fetal googee ñu ne ay tel ay arme lañ ko fekk këram. Imam Ndaw moomee mbokk yi, imam Ndaw moomee mbokk yi, nga xam ne lii lépp nii la nii ma leen wax la demee. Nga xam ne bi ko juge bi àttee, dafa xool xool xam ne lépp ay fen la, ay tapale la, ay kàcc la, mu acquitté ko, bàyyi ko mu dem yoon. Xam ngeen moo Moustapha Diakhaté wax keroog, Moustapha Diakhaté mi saaga askan barki xam nga la la wax? Daf ne juge bi def na lu ne ba mu des droit. Juge bi nga xam ne droit la jàng, jàng àtte, ñu jox ko ay këyit, indil ko ay PV, mu xool xam ne lii ñu waxoon dara du ci dëgg, mu acquitté imam Ndaw. Ndax nee naa la bu dee arme yi, téléphone fetal bu bon lañ fa fekk, bu dee million dollar, 28 000 francs CFA, bu fekkee téléphone satellitaire, téléphone bi fekk mënu sax 15 000 francs CFA. Xanaa kon li ay fen mënu ko romb. Ànd ak loolu yépp, bi ko juge bi bàyyee, da ko acquitté, bàyyi ko, ndax crime lañ ko doon topp, yóbbu ko chambre criminelle imam Ndaw.
Keroog bi ñu ko bàyyee, Moustapha Diakhaté dafa wax publiquement ne juge bi def na lu ne ba mu des droit, maanaam kon juge bi li mu def xamul lan, xamul lu mu def, waaye attewul ci yoon, attewul dëgg. Loolu la wax keroog, dara fekk ko ci. Moustapha Diakhaté moom moo wax démb ne, wala fan yi passé ba fan yi passé, bi nga xamee ne sénégalais yi tànn na moom mu amoon candidat, wax ju ñaaw ju ne wax naa li ko, wax na ko ci waa Pastef ak ñi ànd ak ñoom, wax na ko ci Ousmane Sonko ak ñi ànd ak ñoom. Léegi bi Yàlla dogalee sénégalais yi, li ëpp sénégalais yi tànn, au lieu que moom bu doon wax sax mu wax ca ña nga xam ne ñoom tànnuñu, wala sax mu noppi, waaye mu ne ñi ëpp sénégalais li ñu def dañoo alku, moo tax ñu def, dañoo alku. Am na sax ku ma dégg mu ne benn sonal mu ne daf ne dañuy bëgg alku. Ma ne déedéet, daf ne alku nañ ba pare, ndax def ji fi daf ko def verbe passé, daf ko conjugué verbe passé, maanaam sénégalais yi alku nañ ba pare. Ñu ne ko lu leen alak, mu ne pourquoi ñu tànn so jom, ñu tànn liste bi nga xam ne moom la Sonko jiite. Loolu la wax ni sénégalais yi dañoo alku. Alku nag kenn mënu koo firee lu dul saaga, kenn mënu koo firee wax ju ñaaw. Gis nga Yàlla subhanahu wa taala, damay wax ne dee bi Yàlla di wax dee, rasulullahi dee la, dee baatu dee, innaka mayitun bi ko Yàlla wax rasulullahi, baatu dee la jëfandikoo. Innaka mayitun wa innahum mayituna, maanaam rasulullahi da ngay dee, gaa yi dañuy dee. Mais alku nag daanaka boo demee ci alquran na ko Yàlla jàngalee, ña ko moom mooy ñi mbëru ñi. Maanaam képp ku gëm ne yow doo dee, fi ngay des, Yàlla ne kullu shay'in haalikun illa wajhahu, illa wajhahu, maanaam kullu shay'in haalikun illa wajhahu, léppay alku ba mu des jëmmam subhanahu wa taala. Kon alku mooy firi alku, alku lay firi alku. Alku moo gën a garaaw fuuf dee, ndax alku nee naa la ki mbëru duñ ko wax da ngay dee, mais da ngay alku parce que fi nekk di mbëru, parce que képp ku fi mbëru mbëru defee ne fi ngay des, Yàlla ne yéen ñéppay alku ba mu des Yàlla subhanahu wa taala. Kon bu taxawee ne sénégalais yi nga xam ne dañoo tànn, te li ëpp sénégalais yi tànn ñu amul respect ci ñoom, wax wax ju ñaaw jëmee ko ci ñoom, jëmin woo xam ne mu ne ci jëmin woo xam ne boo xoolee Moustapha Diakhaté, ku xam ku ko mën a jàngat wala ku xam li muy waxe, dafa mel ne Moustapha Diakhaté sénégalais yépp moo leen gën, moo leen gën, parce que li tax moo leen gën mooy moo fi waxoon ni ñi nga xam ne dañoo gis ne Sonko dañ koo tooñ ñuy génn, mu ne ku ci génn daañ la rey. Daal di wax ne ana ñan ku wett buñ leen reyee dara du mujj fenn, daal di indi firnde, daal ne ana ñan reyoon ña génnoon boobu la, maa ngi fàttali boobu la 11 personnes xaw ma 12 personnes ñoo nga njëkk a dee. Mu ne ku ci génnaat dañ lay rey, te buñ la rey du mujj fenn. Daal di samp, daal di wax ne ana ña nga xam ne ñoo génn mujj bañ leen reyee fan la mujj fenn. Moustapha Diakhaté mooy koo xam ne gëm na, dafa gëm moom ne Sénégal yépp moo leen gën, moo leen gën, gën gim leen gën, gëm ne moom ñii waruñoo am dara. Sonko dafa waroon dee ca kaso ba ak ñi ànd ak moom, ndax Sonko ba mu tàmbali wax xalaat moo njëkk a wax ne moom wax Macky Sall ne ko da ko dàq, moom Moustapha Diakhaté. Wax ju ñaaw ju ne wax naa leen, wax na ko Pastef, jëf ju ñaaw ju ne jëf na ko. Léegi li ëpp Sénégal yi décidé def, mu ne yéen da ngeen a alko, jàppewul boppam dafa alko, parce que moom gëm na ne moom moo tedd Sénégal, gëm na ne Sénégal yëpp moo leen gën. Ngëneel loolu mu gis ci boppam nag, damay wax ne looloo waral bu fe ngëneel gi mu gis ci boppam ba di ko wane noonu la gëmee, noonu la waxee woon ne moom ndayam ak baayam ñoo gën nday Rasulullah ak yaay Rasulullah. Waxoon na ko fi pour wax leen Moustapha Diakhaté amul respect ci Sénégal yi, même Rasulullah sax laa wax, ay waajuram dafa taxaw publiquement ne moom Moustapha Diakhaté yaay Rasulullah muy soxna Aminatu Abdallahi mi nga xam ne mooy baayu Rasulullahi, nee na gënul ndeyam gënul baayam. Loolu li muy tekki mooy li ma leen wax léegi, maanaam Moustapha Diakhaté nit la koo xam ne dafa gëm ne moo gën Sénégal yi, gëm gi mu gëm ne moo gën Sénégal yi, looloo waral mu taxaw ne comme Sénégal yi def na lu wute la mu bëgg dañoo alko. Waaye loolu moo waral it mu dem ba wax sax ne way juram ñoo gën yaay Rasulullah, yaayam moo gën yaay Rasulullah, baay moo gën baay Rasulullah. Kon dama wax rek li mu feeñaloon rek la defaat tey, di wax nag ne gëm naa ne état bi dana ci def lam ci war a def, naa garde à vue, mais ragal naa dañ ko mandat dépôt. Te it defe naa fan yii yëpp benn wax bi laay wax, te la ma lay waxoon laay waxaat, mooy mboolem ko jàppoon saaga ne mooy sëb cër ci dëkk bi, sooy ba nga wuti benn cër. Mboolem koo xam ne saaga moo la doon siggil, sooy boo nga wuti leneen. Lu leer laa leen wax, wax naa leen ko fan yëpp, maa ngi leen koy wax, defe naa yàgg naa ko, dama ko gën a waxaat. Moustapha Diakhaté nee naa leen am na ko fi doon saaga, déggatu leen ko, daw na, muy Bah Diakhaté. Bah Diakhaté daw na.
Defe naa ne saay-saay bu bon bee nga xam ne mooy ancien commissaire, ex commissaire bañ dàqoon, muy trafiquant ba, defe naa fan yi déggatu leen ko, dañ ko mosalee ba pare. Ex commissaire trafiquant bu bon ba muy Cheikhouna Keita, déggatu leen ko. Li ma leen di wax te di leen ko xamal ngeen war ko xam, état bi démb maa wax Adama Jaxate, ma ne ko état bi bu réglé wul li ngeen di def amuñu état, te incha allah dana ko réglé. Te it may leen ñu feeki fan ci kanam incha allah. Politique jeex na léegi, Sénégal yi def nañ li ñuy def ba pare, amatul luñ fiy wax, luñ fiy def a fi des. Képp ku fi wax loo xam ne waxuma nag koo xam ne dangaa xool ne état bi doxalul lu baax nga wax ko, loolu ba ñu mais inventé saaga ak wax ju ñaaw, loolu képp koo xam ne moo dul sa cër, sooy boo nga sànni sa cër ba ca kanamati laa wax. Ñu ngi leen di siyaare. Li ma ci yokkal nag mooy wax nañ ma ne noonu ma déggee ñu ne garde à vue nañ Moustapha Diakhaté, Adama Gaye defe naa ne moom it ca la bokk, garde à vue nañ ko. Defe naa moom it def na vidéo démb ku ne mu woo la, mu jaaxal ma lool nag, parce que wax dëgg Yàlla Adama Gaye defe naa wax naa fi keroog ay mbiram. Dafa tooñ ak nit, dafa tooñ bu baax a baax a baax. Abbas Fall la tooñ, waaye tooñit Jean Michel Sène tooñ, parce que kat bu nee dañ koo ger, kan moo ko ger? Jean Michel mu la bëggoon a yàqub deram. Abbas Fall munta xeex ak moom, munta xuloo, munta saaga, lam man rek moo yóbbu ko ci yoon. Keroog ba mu ko pelante mu daw génn Sénégal, daal ne nañ ma auditionné à distance, daw. Bi mu dellu see ñëw, defe naa kenn wax ko dara, mu demaat ci beneen télé waxaat fa loo xam ne defe naa bañ ko ko laajee, defe naa ne dëggalu la mu wax. En tout cas lu mu ca mën a doon garde à vue nañ ko. Maa ngi jotaal léegi ñu ne ku mel ne Samuel Sarr it garde à vue arrêté nañ ko, arrêté nañ ko, xaw ma wér naa wérul. Dégg naa ñu ne moom it démb ci guddi àjjuma, defe naa démb ci guddi dee nañ arrêté nañ ko, fekk mu ngi jóge Dubaay, muy Samuel Sarr. Defe naa kooku ñëpp séntu woon nañ ak jàppam, ndax moom lu ne def na ko fi Sénégal gi, lu ne lu ne def na ko fi, lu ne lu ne def na ko fi, lu ne lu ne lu ne laa ko def na ko fi. Ña ko doon protéger nag ñoom ñëpp partiré nañ. Ah si, loolu fokk gaa yi xam ko. Dama jàpp nag ne ñoom dañoo jàpp ne ba tey, léeg-léeg ma laaj ko maanaam est-ce que ñii, maanaam ni ma dégg gaa yi di wax ci groupe yi ak ñennam ñi, est-ce que ñoom xamuñu li fi nekkoon jeex na? Man dama rëgg, dama yëg ne daal, dama yaakaar ne daal dañoo defe ne ba tey li fi nekkoon a fi nekk. Li fi nekkoon nag nee leen Macky Sall ci boppam moo leen ubbiloon buntub saaga, wax lu ñaaw, saaga ak wax lu ñaaw, fekk as gor nga tuumaal ko, waxal ko lu ko neex. Loolu amoon na fi, mais loolu jeex na, jeex na. Loolu fokk nit ñi xam ko incha allahu. Nag la ma dégg im Alioune Ndao wax rek moom laay jeexale ko, lu am solo la, te loolu mu ab jaam dafa war a nekk ci dëgg, góorgóorlu ci dëgg. Aliou Ndao, peut-être Aliou Ndao daf ne ci 2014 novembre defe naa la 11 xaw ma novembre 2014 ci la ko Macky Sall dàq en plein audience, maanaam ci biir audience bi lañ ko fekk dàq ko, ne ko dàq nañ la, ndax lan dafa am personne yu ko bëggoon nga topp ko ak yoo war a bàyyi, mu lànk du ko def. Ci lañ ko dàq ci plein audience moom Aliou Ndao. Aliou Ndao daal di wax ne ci 2014 léegi fi 10 ans après muy 2024, mu ne Macky Sall ma ma dàqoon ci novembre 2014, novembre 2000 lan, novembre 2000 lan 2024, mu ne incha allah dana siéger ci assemblée ba, maanaam Yàlla dogal nañu élire ko mu war a siéger ci assemblée ba, war a bokk ci ñi nga xam ne haute cour, war a bokk haute cour ya nga xam ne daañ acté incha allah Macky Sall. Mbokk yi, lii ku ci santul Yàlla, wala lii ku ci waaruwul, wala ku ci yéemul, da nga dof, da nga di dof rek, da nga di dof. Waaye lii ku ne war nga ci yéem. Macky Sall ma ko dàqlu woon ngir dafa am ñu mu ko bëggoon toppaloo mu lànk, mu gëm Yàlla nekk ca la war a nekk. Gannaaw bi lu ne nag dund na ko, ndax bañ ko dàqee tëj nañ fi doom, tëj nañ ko fi daaw, tëj nañ ko fi, tëj door ko bu bëgg a dee, doom bu góor. Kon loolu lépp Yàlla jeexal na ko.